بسم الله الرحمن الرحمن. علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان.
Mu mel ne ñi ngi ci weeru baraxlu, fan yu néew ñu dese ñu àgg ci weeru koor. Weeru koor nag, bu ñu ko waxee, faw dañu ko war a waajal. Ni nga xamee ne nit bu gan di ñëw ci moom, ni mu koy waajale, naatal bërëb ba la fa war a am lépp mu def ko fa. Weer wi tamit kaalika noonu lañu ko war a waajale, waajal ko ci waajtaay yim laaj yépp. Ba ca jiitu mooy waajal sunu bakkan, sellal sunu bakkan. Mu mel ne mooy ñaareelu jaamu Yàlla gi gën a mag ci jaamu Yàlla yi, li ñuy wax ponki lislaam juróom, koor moo ca julli, koor a ca topp. Kon muy ponk bu rëy rëy ci ponki lislaam yi yi mënta ñàkk. Weer wi nag bu akseetee, bokk na ci aada ji li ñu koy xamlee mooy bërëb yi yépp, bërëb yi jàkka yeeg jumaa yeeg yu ni mel ak bërëb yi jàngukaay yépp, dañu ci amal ay waxtaan yoo xam ne yenn yi day jëm ci dundale, infaq fi sabilillah, dundale te Yàlla tax. Am yoo xam ne ci alquran ca lay jëm, ndax weer wi ku ne xam ne ne téere borom bi subhanahu wa taala ci weer wi lañu ko wàcce. Ak mawdu yoo xam ne day aju ci xare Badar, ku ne xam ne ne ci weeru koor ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon dajeek yéefari Quraysh ni ba mu gàddaayee dem Madinatul Munawwara ba am fa 2 at. Naka noonu guddig Laylatul Qadr gi gën a màgg ci guddi yi, nga xam ne genn guddi goo xam ne dañ koy méngaleeg ku jaamu Yàlla 80 at, jaamu Yàlla gu Yàlla nangu, di woor bëccëg yi, di taxaw guddi yi, sunu borom nangu ko. Genn guddi googee ab julit mën na caa jële tuyaaba ju tol noonu. Laylatul Qadr xayrum min alfi shahr. Guddi googu mi ngi ci biir weer wi. Bokk na ci mawdu yi nga xam ne moom la ñuy jàngat ci weer wi wala bu weer wi jubsee, azaka. Fàttali jullit ñi ne leen alal ji leen Yàlla dénk am na ci àq joo xam ne moomu leen ko, sunu borooma leen ko joxloo miskin yi ak fuqaraa yi. Bu ngeen leen ko joxee, dana dolli seen alal, dana barkeel la ca des. Muy soññee bu am solo boo xam ne baaxoo nañ ko soññee ci weer wi. Kon sunu boroom dafa tànn ay waxtu yoo xam ne moo gën ci waxtu yi, bokk na ca ajjuma. Am na ci waxtu woo xam ne moo gën ci waxtu yépp. Bis yi, ajjuma moo gën ci bis yi. Weer yi, weeru koor moo ci gën. Lenn lu nekk sunu borom da caa tànn la ca gën. Kon weer la woo xam ne tuyaaba ju ci jullit bi def, sunu borom da koy fulandi. Benn bu nekk da koy ful fukk, fukk yooyu mu ful ko 70 ak lu teg. Kon loola weer la woo xam ne jar naa waajal lool. Sunu borom da ci far ay ñaawteef, di ci yëkkati ay darajaat, di ko yëkkatil jullit bi. Weer la woo xam ne ni ñu koy waajale bokk na ci bakkan yépp dëgmal borom bi subhanahu wa taala. Lépp luy tax bakkana sell ba set ci tilim tilimi bàkkaar ak ayibi jëw ak ngistal ak yu bon yooyee, doomu aadama war na caa taxaw fi mu toll pour jéem a setal bakkanam, jéem a waajal weer wii di weeru koor. Qad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha. Ki texe mooy ki nga xam ne jéem naa sellal bakkanam, ayib ya ca nekk yépp mu jéem koo fomp, jéem koo raxas ba mu set. Waaye ki texee di mooy kii bàyyi bakkanam ci tërub bàkkaar waxtu wu nekk ak saa yu nekk muy gën di tilim, jéemu ca dara. Ñi ngay sonne ci sa yére yi nga sol, ni nga war a sonne ci sa bakkan. Koor nag am na ay jagleel yu ñu ko jagleel. Ba ca jiitu mooy woor weer wépp. Jagle ba ca jiitu mooy sunu borom farataal gi mu farataal ci nun ñu woor weer wépp. Yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun la ca teg. Yéen ñi gëm Yàlla, sunu borom farataal na ci yéen koor comme ni mu ko farataale woon ca xeet yi leen jiitu woon.
Asharu man qablana, ñoom ñëpp sunu borom dafa farataaloon ci ñoom koor comme ni mu ko farataale ci noonu. Koor nag bu ngeen ca duggee mën naa am ngeen ragal Yàlla. Koor day tax jaam bi jëfe ndigali Yàlla, day tax mu mën a bàyyi tere Yàlla. Bokk na ca yi ñu jagleel koor, sunu borom danoo xemmem loo woor. Wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum taalamuun. Bu ngeen ko xamoon de, da ngeen xam ne woor a gën ci yéen. Mbooleem lu julit di nettoyer ruuxam ngir mu set, koor moo ca gën a gaaw, koor moo ca gën a gaaw. Kon bokk na ci ay jagleem mooy woor. Sant borom bi subhaanahu wa taala ci farataal gi mu farataal koor ci sunu kaw, loolu bokk na ci jagleeli weeru koor. Wa li tukabbiru llah ala ma hadakum wa laallakum tashkurun. Bokk na ci xasaais yi nu jagleel koor mooy sunu borom daf noo soppuloo koor, woyefal ko ci sunu bakkan. Te ku ne xam ne ne koor lu diis la, xëy fajar ba guddi lekkoo naanoo ci sa coobare, loolu ku ne xam ne lu diis a diis la. Waaye borom bi daf ko woyefal, woyefalal ko sunu bakkan ba sunu bakkan bëgg ko, ba pare defal nu ca ruxsa. Mooy bu weeru koor dikkee nga am ngànt, mu ne la bàyyil ba weeru koor jeex nga fay. Tukki dong boo ko doon def jëm Dakar te yéene woo fa ëppal 4 fan, sañ ngaa bañ a woor. Nga xam ne kon loolu ak woyefal la, ba weeru koor jàll nga fay. Rawat sàkkantuma ki feebar nag moom, ki nga xam ne dafa feebar, kooka moom kon ayyaaman maadudatin, loolu lépp ak woyefal la gunu borom bi woyefalal koor. Bokk na ci ay jagleelam, sunu borom daf noo yërëm, soril nu lépp luy xat-xat ak lépp luy lor. Comme ni ma ko waxee, képp koo xam ne da ngaa feebar mbaa nga ne ci tukki, am na fan yoo xam ne yëga wóorut, man nga koo fay bu weeru koor jeexee. Loolu ak yombal la, amul woon ci diine yi jiitu woon, amu ci woon. Fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar. Kon bokk na ci kon ngëneeli koor nag, ngëneel yi nga xam ne moom la sunu borom jagleel koor. Jaamu Yàlla la goo xam ne bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a màgg ci jaamu Yàlla yi. Li gën a mën a jegeel doomu aadama, li ko gën a mën a jegeel boroomam mooy koor. Kon topp Yàlla la gu màgg a màgg goo xam ne dafay bàyyi ay jeexit yu rëy rëy yu baree baree bari ci bakkanu doomu aadama fii ci àdduna ak fële ci àllaaxira. Ba ci jiitu mooy day sellal bakkanam, day repp, day defar xolam, yàqu-yàqu, kabairu dunub, amraadul xulub, feebari xol yi nekkoon ci xolam, iñaan, rëy, naw jëf, bañ ab julit, feebar yu bon yooyu yëpp koor daf koy raxas bam set. Koor day tax julit bi wattu ay cëram ci fitan yi, ci fitna yi ak musiba yi. Yooyu yëpp koor daf ciy dimbali julit bi. Koor day dimbali julit bi ngir mu màng tuyaaba ju baree bari joo xam ne mënu koo jëlee ci lu dul koor. Koor day tax nit ki ay bàkkaaram, ay ñaawteefam, sunu borom kafaara ko, far ko ba mu set ci sababu koor rek. Daf koy yëkkati jëme ko ci daraja yu kawe kawe kawe. Kon bokk na ci ngëneelu koor tamit, jaamu Yàlla gu ràññiku gu koor am, goo xam ne sunu borom a waxal boppam ne doomu aadama jëfam jépp moo koy jëf, moom la ñeel, moo ko moom, ba mu des koor. Koor man Yàlla maa ko moom, jaamu Yàlla la goo xam ne man Yàlla maa ko moom te maa koy fayal sama bopp. Waaw, maa koy fayal sama bopp. Kullu amalu ibnu aadama lahu illa sawm fa innahu lii wa ana ujzi bihi. Loolu borom bi subhanahu wa taala moo ko wax ci xadisul qudsi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali nu ko. Kon doomu aadama bu jëfee, sun borom da koy fulandi ba mu mat 10, waxoon naa ko. 10 yooyu def ko ba muy 70. Bokk na ci ngëneeli woo koor kon, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aji woor ji am na ñaari mbégte: mbégteem buy dog ak mbégteem payoor gi ko boromam di ko fay ëllëg yowmal qiyam, bu dajeek boromam, tuyaaba ji ko boromam di faye. Bokk na ci ngëneeli koor, xetuk gimiñuk aji woor rek ci bëccëg gi moo gën a neex ca sunu borom xetuk misk. Yépp ay ngëneel la yoo xam ne sunu borom daf koy defal aji woor ji.
Kon li saaimi farxataani la yonent bi wax, farxatun inda fitrihi wa farxatun inda liqaai rabbi, wa li xuluufin fiihi atyabu inda Allahi min riixil misk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama lu mu mën a dajale, lu mu mën a dajale, lu mu bari bari, wër maanaam payoor gi muy dajale ci koor mu ëpp doole fuuf. Sunu borom dellu wax ne qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafraxu huwa xayrun mimma yajmaun. Yow yonent bi waxal ne ngëneelu Yàlla ak yërmandeem lépp ak mbégteem lépp sunu borom a ngi ko dajale ci koor. Kon doomu aadama dafa bëgg a wut wërsëg. Bu amee wërsëg ba bokk ci al agniya, la mu ittewoo mooy dajale wërsëg ba denc ko fenn rek di ko xool ak di bëgg mu yokk. Waaye na xam ne li ko boroomam di fay ci koor gi mooy li gën a daje, mooy li gën a doon. Lu mu mën a def te na ca boole loolu, na ca boole fonk koor, fonk koor, jox ko àqam. Koor bokk na ci ngëneelam, jaamu Yàlla daa bokk ci jaamu Yàlla yi nga xam ne ixlaas lay wane. Day wane ne jullit bi day sellal digganteem ak boroomam. Ndax bu ko suñu état yi bëggoon a organiser koor, wut ñoo xam ne ñooy surveiller nit ñi pour duñ lekk ak naan, yaakaar naa kon loolu du mën a ne. Ndax ku ci tëju sa néeg rek, sa salle de bain wala ci sa frigidaire ndox mu sedd nga fa, bu la neexee naan te kenn du la gis, kenn mënu laa surveiller, mënu laa muraaxaba ku dul borom bi subhanahu wa taala. Moo tax ixlaas li ñuy wax sellal ci koor la gën a yombe, ndax jaam bi li muy def digganteem ak boromam képp la, amul kenn ku koy fuglu baaga di ko bàyyi xel, boromam képp lay bàyyi xel ci mar wi mu mar ci bëccëg gi yépp. Moo wàcc ab gis ci xool lu xaraam ak yu mel noonu. Kon koor dafay bokk na ci ay ngëneelam, day dammu ay bànneex, day dammu ay bànneex. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digaloon waxambaane yi ne leen ku ci mat a denc, yéen waxambaane yi ku ci mat a denc te amoo albaata, baata mooy mën a joxe dépense, mën a dundal, mën a dëkkoo, mën a dëkkal, mën a dëkkoo. Ñeent yooyu ñuy wax ku ko matalut mën a woddu, ku ko mën a mënta matale na nga sax ci woor, ndax koor day damm bànneex, day damm bànneexu sëy. Kon sunu borom li tax mu ne ragal Yàlla ci koor ngeen ko mën a fàggoo, loolu lu wér wér la. Yaa ma'shara shababi man istataa minkum albaata falyatazawwaj fa innahu aghadda lil bashar wa ahsana lil farji wa man lam yastati fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija. Bokk na ci fadailu sawmu, ngëneelu koor, sunu borom ci la gën a mën a nangu ñaan. Borom bi dana nangu ñaan waxtu wu nekk, waaye ci koor ci la gën a gaaw ci nangu ñaan. Ndax da ngay gis ne aayaat yi wax ci koor, ya ko jiitoog ya ko mujj, nangu ñaan la cay wax, nangu ñaan la cay jàngale. Yonent bi waxal sama jaam bi nga xam ne daf may woo, jàpp ne dama sori, nee ko maa ngi nii ci wetam, ku ko jege laa. Waaw, bu gëmee te topp samay ndigal rek, bu ñaanee ma wuyu ko man Yàlla, rawatina bu nekkee ci weeru koor. Moo tax yonent sam ne woon du'aul muftir la turad, ñaanu ki woor bay dog sunu borom du ko delloo. Buy dog kooram rek, bu tàllalee loxoom ñaan boromam, sunu borom nangu ko ci sansa. Wa ida saalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata daai ida daani falyastajibu li wal yuminu bi laallahum yarshudun. Juróomeel ba mooy ngëneeli koor, koor day far ay bakkaar. Yonent bi nee na woon julli juróom, boo jullee juróom waxtu yi, boo ko jullee ba waxtu wa di dellusiwaat, bàkkaar yi ci diggante bi, yu bàkkaar yu ndaw yi, lamam yi nekk ci diggante bi yépp, sun borom faral na la ko. Ajjuma ba ajjuma dellu si, boo jullee ajjuma ba keroog ajjuma dellu siwaat nga di ko julli si, diggante bi li nga ci def ci bàkkaar lépp sunu borom far na ko. Weeru koor ba weeru koor dellu si, boo wooree weeru koor ba mu jeex ngay séentuwu déwén wi, li nga ci def ci bàkkaar yu ndaw yépp sunu borom jéggal na la ko.
Kon alsalawaatul xamsa la yonent bi waxoon, wal jumaatu ila al jumaa wa ramadan ila ramadan mukaffaratun lima baynahunna ida jtanabatil kabairu wala ida jtunibatil kabairu, su fekkee moytu nañ bàkkaar yu mag yi. Waxoon na ne jëmmi moytu gi ngay moytu bàkkaar yu ndaw yi rek ci la la sun borom di farale bàkkaar yu ndaw yépp. Kon bokk na ci ngëneelu koor, day rambu aji woor ji yowmal qiyaam. Yowmal qiyaam koor day ñëw di rambu si aji woor ji, ni nga xam ne alquran ki koy jàng wutal koy waqaf, ni la alquran di dikke yowmal qiyaam di rambu ki doon jàng alquran. Koor it noonu lay def. Moo tax mu ne woon alsiyaamu walquranu yashfaaani lil abd, yaqulu alsiyaamu rabbi inni manatuhu altaama walshahawaati binnahaari fa shafficnii fiihi, wa yaqulu alquran manatuhu nawma, manatuhu nawma billeyli fa yushfaaani. Nee na koor day dikk wax borom bi ne ko kii de maa ko tere woon a lekk ak naan, maa ko tere woon bànneex ci bëccëg bi, mu déggal ma, bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi bànneexu ci bëccëg gi. Kon sunu borom ràmb ko ngir sama jëmm. Alxuraan dikkit wax loolu. Aywa, kon ñoom ñaar ñu ràmb jaam bi. Kon koor ak alquran bokk na ci seenub liggéey, ëllëg dañuy ràmb jaam bi nga xam ne moo leen taqoo woon. Bokk na ci ngëneeli koor ba tey, day sababal mbégte, mbégteem àdduna ak mbégteem àllaaxira aji woor ji. Waxoon naa ko, lissaimi farxataani, farxatun inda fitrihi wa farxatun inda liqaai rabbi. Takaalifu sharciya, sunu borom yi muy togg jaam bi muy jaamu Yàlla yi, dafa nekk lu diis ci yaram, waaye nekk nooflaay ci bakkan, di mbégte ci bakkan. Dafay diis ci yaram, nit ki buy jóg di julli ji léeg-léeg yaramam day diis lool, waaye nag mu nekk nooflaay ci bakkanam. Koor, bàyyi lekk bàyyi naan bëccëg gi yépp dafay diis ci yaram, dana ko indil miir léeg-léeg wala néew dooleeg néew kàttan, waaye nekk mbégte ci yaram, mbégte ci bakkan. Ndax dangay gis bakkan bi day dund, day mar Yàlla, day bëgg Yàlla, day mën a day teel a dellu ci Yàlla, dellu ci boromam da ko yomb jamono bi nga xam ne aji woor ji mi ngi woor. Kon lu mat a mat a bàyyi xel la. Kon yi Yàlla teg yaram wi wala yi Yàlla teg doomu aadama, bakkan bi li muy bëgg ak li yaram wi di bëgg léeg-léeg dañuy dëppoo, dañuy bennoo. Waaye nag borom bi subhaanahu wa taala lim la digal boo ko defee dafay mujj mbir ma la muy metti metti ci li muy diis diis ci yaram day mujj neex ci bakkan lool. Kon koor dafa ànd ak muñ, koor dafa ànd ak, bokk na ci ngëneelam ba tey day sabab nit ki dugg aljanna ju ñuy wax rayyaan ëllëg yowmal qiyam. Sunu borom wax na ne àjjana am na fa bunt boo xam ne rayyaan lañ ko tudde, kenn du fa dugg yowmal qiyam lu may way woor ñi, ñi daan woor ci àdduna rek a fay dugg. Kon loolu rek jar na tax, loolu rek doyoon na sëkk ngëneel ci ngëneeli koor yi, doyoon na sëkk jaam bi sax ci koor, bañ koo sàggane, bañ a def lu yàq kooram, bañ a def lu yàq kooram. Kon wastainu bi sabri wassalaati, sunu borom bam ñuy wax di ñu digal ñu dimbalikoo, dañu ne dimbalikoo leen koor ak julli, dimbalikoo leen koor ak julli, ndax bokk na ci yi tënk doomu adama. Koor bokk na ci ngëneelam, day tax nit ki yëg ab xiif, comme ni fuqaraaw yi, way ñàkk yi, ni ñu yëgee ab xiif. Aji am ji, ki nga xam ne bokkul ci way ñàkk yi, moom it koor day jot mu yëg ab xiif, te xiif bi muy yëg moo ko teg boppam, moo ko teg boppam, mënoon na ko bañ a yëg, waaye day yëg xiif, yëg ni mu mettee, dana tax ëllëg mu mën a dimbali way ñàkk yi. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon bokk koor lu bare bari ay meññet la yu ñu mën a wat. Kon bakkan yi dañu koy waajal bu ñuy séentu gan gu tedd gi ñuy wax koor. Comme ja nit ki ni muy waajale ganam gu dikk di ko seet si ci dëkkam wala ci këram, na mu koy waajale, jullit bi tamit noonu la war a waajale boppam Tàqalikoog yu bon yépp. Bu wooree ba koor tàgg ko tamit, la mu tàmmoon ci koor ci topp Yàlla, tàqalikoog rekkiku ci yu bon yi, mu jéem a continuer loola ba weeru koor dellu si waat déwén. Kon koor looloo ko taxoon a jóg, fexe ba nit ki ragal Yàlla. Ragal Yàlla mooy lan? Jëfe ak topp, bàyyi ak tere. Loolu rek mooy ragal Yàlla. Baat bi loolu lay firi. Taqwa mooy moytandiku, mooy moytandiku. Du ragal ni ñu xamee ragal, waaye mooy moytandiku, moytandiku li Yàlla tere, waaye jëfe li Yàlla digal, lim ñu digal. Koor kon loolu lay jariñ, day tàggat nit ki. Ab entraînement la yoo xam ne bu ci jaam bi jógee day tàmm topp Yàlla ci yépp nag, topp ko ci infaax, dundale, topp ko ci dimbalee, topp ko ci saraxe, topp ko ci julli, topp ko ci yu bare bare bare. Kon mu mel ne loolu lu mat a mat a bàyyi xel la. Koor kon sunu borom dañu ko defal ngir ñu tàggat sunu bakkan. Laata koor gi dikk nag war nañoo def lu ñuy wax nattu bakkan bi. Moo tax Saabaan ñu ci woorloo nis Saabaan. Nis Saabaan bokk na ci nu sopp. Koor yi ñuy woor ci at mi teñ sopp ko mooy nisfu Saabaan, mooy 15 fan ci weeru baraxlu wi ñu nekk. Waaw, 15 fan ci weeru baraxlu wi ñu nekk. Loolu lépp lañ ci jublu mooy bis bi wala koor bu ñëwee du metti ci yow. Da nga ci jéem a takayuf, tàmmal ko sa bopp, jéem cee tënk sa bopp. Waaw, jéem a tënk sa bopp ci teew waxtu juróom yépp ci jàkka, jéem koo tàmmal sa bopp balaa koor a ñëw. Waaw, kon loolu mooy tomb bi nga xam ne moom lañ doon jéem a leeral. Bu leeree, bu fekkee leer na, ñu sante ko borom bi subhanahu wa taala. Lu ci leerut ñu jéggal nu ko te xam ne leeral nu taxoon a jóg. In uridu illa al islaaha mastataatu.
بسم الله الرحمن الرحمن. علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها